Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Naa la yaa ngi am jàmm bu baax, di nuyu kenn ku ne turam ak santam, di ziyaar ñëpp, di bëgge ñëpp, waaw. Ragal fii du ragal du fi yeewoo.
Doo nuyu say mbokk, nuyu say am di jàmm, mel ne adversaire bi dalaa xaw a tiital.
Tiital kooku yéen yi nekk si kanam moo ko gën a piir, ñoo gën a diis. Waaw.
Nuyu say mbokk, nuyu say am di jàmm.
Di ziyaar ñëpp, di nuyu waa Morola, di nuyu waa Buun bi ma yeewoo, dental jidda fii nii saaluwaa bi 406 bi, ñëpp maa leen nuyu, kenn ku ne turam ak santam. Di leen woo, di woo waa Café ga nag, di leen nuyu bu baax, waaw.
Bi moo nekk sa ñaateelu combat?
Bi mooy sama deuxième combat.
Deuxième combat, sa premier combat noo def?
Dama am ndam. Deuxième victoire a ngi nii di ñëw.
Yow ku la xam wala bi mooy sa deuxième victoire?
Deuxième victoire, li ma liggéey rek si laa ko teg.
Ndax xam nga xale bi ngay dajanteel, Yankaw?
Xam naa ko, xamul làmb nii rek.
Booy Bawol Bawol boobu noonu day xeex, day bëre de.
Ah, su ma jógee si moom, maa ngi waat si biir Bawol, génn ma fa ba léegi de.
Yow génn goo Bawol naan mu jógee dama fay tegaat sama tànk.
Waaw, daa am ñu fa nekk moo tax.
Ñan ñoo fa nekk?
Bëri nañ ci ay ñoom fils de Bem yëpp ay Bawol Bawol lañ.
Ñan si?
Ay fils de Bem yëpp ay Bawol Bawol lañ.
Sa bët yaa nga teg si fils de Bem.
Moo yow.
Mais baal ba génn ci Yankaw boobu pare.
Yankaaw man kooku jàll, kooku passé naa ko, romb naa ko.
Da ngay téye micro bi nii, waaw.
Kooku romb naa ko, maa ngi xool Yankaaw. Bis bu rafet a ko fi xaar, bis bu rafet moo ko fi bàyyi. Bis bu rafet moo ko fi bàyyi. Kan man? Man pare naa si lépp, maa ngi entraînement, nekk samay entraînement, leneen li des moo si loxo Yàlla.
Bu arbitre bi sifflé, ndax ñeme ngaa taxaw sa jaaga xeex ak
Taxaw ñi digaluñ ma taxaw, damay dagg jéng yi dox si kawam.
Yow ñeme ngaa def songu ci yow?
Waaw, yow lan laa si tiit?
Ah, loo ci tiit?
Li may daj fii gis nga ko.
Mais Yankaw tamit li muy daj tamit yow gisoo ko de.
Waaw yow booy entraînement añ booy dañuy tirise.
Nee na yéen français ngeen, yow da ngeen doo xool coup. Yow sa combat bi, sa combat bi jàll xeexoo, da ngaa ñëw da yooru.
Man Na laaj ñi fa nekkoon moom.
bi boo taxee da lay dóor ba nga wàcc. Nga taxaw sa jaaga xeex ak moom?
Kan moom? Dama koy cadré ba mu baax, ma dox si kawam.
Ñaata seconde nga koy may?
Seconde isa bëriwul, isa du ma may ay tiers rek, arbitre ne pipe, balaa sifflet bi di dagg rek ma dox si kawam.
Wóolu nga sa bopp de.
Ah, nekk si liggéey bi rek, di entraînement rek.
Wóolu nga sa bopp de.
Ah, wóolu sama bopp de moo tax ma jël ko. Waaw, te moom tegu ma ko sax sama bët.
Ñan nga teg sa bët? Yaa ngi wax sànq ba ne ay Bawol Bawol yi nekk ay fils de Bem, yow ñooñu noonu instant toll nii, yow xam nga ne fils de Bem instant toll nii sa grand la teg bët.
Moo tax nag man ma bëgg kaa jël. Moo tax ma bëgg kaa jël.
Bu ndee kii dugg, yéen ñaar ñoom ñaar dinañ xeex.
Moo tax ma bëgg kaa jël moom si jëm boppam. Moom tamit na xam ne maa moom fu ñu tasane dañuy xeex.
Ah, yaa ngi woo naa ko biir sow de.
Kooku dama kaa xam, xamantu ma ko def fils de Bem, dama kaa xam bu baax.
Noo ko xamee?
Dañoo bokk entraînement, te man ay waxam sax nekk gu ma si, man waxi Yankaaw laa nekk nii.
Saa yi de Yankaaw nga ndax Yankaaw nga amal affaire.
Waaw kay, waxi Yankaaw laa nekk nii.
19 moom lépp lu fay neex moo koy def.
Lépp lu fay neex moo koy def. Ah waaw, na ñëw dugg si stade bi, toog si siège am rek, bu heure am jot mu ñëw daan dem ñibbi.
Yow li nga wax yomb na de.
Noonu lay demee nag. Di nga fi ñëw.
Da ngaa toog nii sa kër nii affaire.
Di nga fi ñëwaat ma waxaat la ko. Di nga fi ñëwaat ma waxaat la lii.
Ah man de man moom mbër mu daan laay seet diwaan waaye moom boo daanoo moom di courage à seet ak yow.
Waaw kay, kon nag nga xam di nga ñëw fii di nga ko ne décourage moom.
Mais Tef, tur bi fa la jógee?
Tur bi dama kaa fekk samay grand rek, juddoo Morola, fekk leen ñoom ñuy bëri, ñu mën bëre trop, ma leen di topp di leen suivre ba tey jii nii maam amour làmb dugg si.
Kon Tef Morola la nekk.
Waaw, di sama grand bu baax nag, moom day jàpp si làmb yi bu baax, di ko ne bu mu découragé, dama koy jëli.
Am nga combat de.
Li mu réussir yëpp maa koy réussir. Yankaaw du combat, moom daa mën bëri, lekk si xaalis làmb, maa koy jox si xaalis làmb mu lekk moom téef.
Combat lan la kon?
Yankaaw kooku du combat, kooku daa bokk si yoon bi rek, mais du ko yàq.
Xeb nga Yankaaw de.
Man Yankaaw xam naa ko bu baax.
Non, xeeb ma ko sax.
Non, da ngaa xeeb kay, parce que yaa ngi minimiser Yankaaw, yaa ngi naan lii loolu du làmb.
Ku bëre cinq combat, kooku du xeeb ma ko.
Xam nga ku bëri cinq combat, yow ngay bëri sa deuxième combat.
Waaw.
Xam nga ki ngay deyanteel ndaanaan la.
Ah, fii de ñëpp ay ndaanaan lañ. Kii yeew di dem si diini, ñëw dem saal, ngoon nga dem igri ba, jàmbaar nga. Te moom xam naa yooyu yëpp du ko def.
Ah, lu tax du ko def?
Moom fu mu wékk làmb ji, làmb ji du foofu.
Fan la wékk làmb ji?
Si gàllaaj.
Ba da daa am loo yëg sa yaram kon?
Kan man?
Ah, daa mel Non, daa mel ne laa téye.
Yëguma dara. Man may séeréel laay.
Kon séeréer kenn du ko jàpp ci gàllaaj.
Xaw ma yeneen séeréer yu rax yi, mais man séeréer laa, séeréer pur sang.
Séeréer yi ñu ngi leen di jàpp ci gàllaaj de.
Bii bokku si.
Ah.
Waaw, ndax lu làmb laaj dama koy def.
Ci côté préparation, noo ko préparé? Entraînement?
Man maay entraînement trois séances.
Ñaata séance nga doon dóor?
Trois.
Ba nii nii ak ni làmb ji jegee nii, trois ngay dóor?
Démb rek a si mujj. Xanaa tey kay laa biddant rek dem saal, ñëw toog nii nga woo ma.
Ah, yéen nga combat bi de.
Yéen damaa xam ñi topp sama ginnaaw rek, am lu ñu bañ, am lu ñu bëgg rek.
Ndax xam nga combat bi fan la la mën a jëmee boo ci jëlee ndam?
Moo tax nag may rey sama bopp. Ndax moom dafay dugg am lu mu fi def, bugguma nag mu defaat fi loolu.
Ah, kon da leen amee bor.
Waaw, bor la bu mu war a fay.
Ah, kon de est-ce que du dàbbaliwaat bor bi kon? Gars yi nee na bor day am rakk de.
Bor Bii bor bi du am rakk.
du am rakk.
Rakk bi tamit su koy xool na ko xooli feneen, mais du si kii.
Kon daal yow daal yaa nar a fer rakk rongoñ bi nga xam ne moom la fi bàyyi woon.
Waaw.
Maanaam joxal ma sa gars yi rek comme ma ciy sànni kàddu.
Waaw, di nuyu nag ñi nekk si kaso bi yëpp. Daa am sama gars yu nekk si kaso bi. Mooy loolu si di sama mag ku mu bokkal ndey ak baay, mu sori si man trop, mu bëgg ko trop. Muy laafaadu Morola Daara Saakees. Mooy bëgg yàgg nag, mais na muñ léppay jeex. Ku si mel ni bébé Jackson. Waaw, muy sama waay di sama lonko. Maa moom a koy daan àndee toujours comme noonu. Ñu ñoo doon bokk entraînement, dem dîner fajar, nattu dal ko nag. Yooyu ñaanal su génnee mu yem fi. Nee ko lu metti yàggul, day jeex léegi. Ku si mel ne ay ñoom def taalibe ñëpp, ñoom gili gili yadda naa borom saaluwaa. Ñun ñoo bokkoon di entraînement tamit, di contact guddeeg bëccëg, nattu ñëw dal ko. Di leen nuyu au passage nag ñoom ñëpp, di leen ne làmb ji ñoom seen làmb yi ñoom laa koy bëreel, waa jeel bi. Waaw, surtout bébé Jackson di sama waay, di sama deret.
Joxal ma sa gars yi rek ku ci sànni kàddu.
Waaw.
Naa.
Kon da ngaa woote renfort, ndax xam naa da ngaa xaw a tiit adversaire bi, moo tax nga woote renfort nii. Ñi ngay woo ni dugg ñu si géew bi de.
Yankaaw du dërëm.
Yankaaw du dërëm.
Barki sëñ Bamba.
Da ngeen jël avance am.
Booy boo ko jàppee da ngay gém, billaay wallaay. Om ñëw lu ñuy axwaa dafa ariba. Boo beneen barki alxuraanu karim bu arbitre sifflé, ñoom lu ñuy axwaa dafa ariba na opinion. Billaay wallaay.
Est-ce que Yankaaw xam na ko?
Yankaa xamu ko. Naka laaj naa ne tey ne seen koñ. Booy bi nga gën a dof si aller retour. Booy bi si tuun gi la juddoo, si tuun gi. Si tuun gi la juddoo, si tuun gi.
Ngeen di wax zaari wax yow naan ci tun gi la dëkk.
Waaw, dégg nga li ma la wax, bu bonee rek buun la dëkk.
Bu bonee rek buun la. Bu bonee rek buun la laa la wax.
Nee ko bu bonee rek buun la laa la wax. Booy bi ci tuun gi la dëkk laa la wax. But ba but moom la.
Bunt bi wala ci biir?
Ci biir, ci tuun gi laa la wax. Wala déggoo li ma la wax, bu xeeñee rek buun la. Wala doo xool teef la de. But ba but moom la. Ña yankaaw lañ koy wax wala.
Yankaaw.
Wala yàqaaw.
Yankaaw, yankaaw.
Yankaaw wala yàqaaw.
Yankaaw.
Eh, yàqaaw. Boo demee nga ne ko booy bi nii moo ko gën a tàng, moo gën a ñàng, moo ko gën a ñuul, moo gën a ñaaw. Wala doo xool yow. Ah. Ay ca mu ngi noonu. Teef laa ko indil de. Voilà.
Ah, Yankaaw nee na leen li bor bi fi bàyyi woon day ñëw dàbbaliwaat.
Wala déggoo li ma la wax, fi am fi bor laa la wax. Moo ñu amel de, man la sumuwaay.
Waaw, comme moom moo leen amee bor, day ñëwaat, day ñëwaat.
Ñun dañuy ñëw jël si luñ moom laa la wax, déggoo li ma la wax. Ñun buun lañ dëkk, fi ñu dëkk dafa ginnaawee, wax naa la ko bu yàgg. Nee naa la ñun, déggoo li ma la wax, talu ñu nekk fii sax, déggoo li ma di tàllal loxo, dañuy joxoñ, dañuy dagg. Wala doo xool.
Maa ngi xool bu baax.
Voilà, boo demee nga ne ko du ñoog moom, ñoog ay magam lañ.
Bàyyi leen magam yéen.
Moor Kankang lañ soxla, Moor Kankang.
Mor Kankang ak Fils de Bem, Fils de Bem ngi instant toll nii, nee na bul la bëgg a dugg.
Ah. Ah.
Kirikou la fi soxla.
Aja, macha Allah, nañ dem. Boo demee nga ne ko.
Kirikou ñi mën naa jël avance Fils de Bem sax.
Boo demee nga ne Fils de BM, nga ne ko. Station la mu dawoon ba soli essence. Ah, bii nag man la suma waay, kenn du ko may ndox. Tee fa ngi ñëw de. Voilà.
Le 19 pare ngeen ci lépp.
Ci lépp foofu yëpp moom la. Barki yonent bi. Yankaaw, boo demee nga ne ko. Bii tàng ñàng bi la.
Ñuul te ñaaw bi ci tun gi lay déparé wa tuuri wa zay tuuri waa wa tuuri sinin tun bu ñuul rek baaxul.
Taxul saa.
Ay sama gaay, maa leen ziare de, def jàmm rek. Am mbër nañ ko wax mu tee rek gaan. Bon, combat lii du combat, li benn jooy la si ñun. Ñun suñu gaal dañ kaa servir Bawol de. Billaay wallaay, te sama kaawul du ma ko sempi léegi. Saa moo ko si gën a ñaaw fuuf. Wóor na Yàlla, xamul sax ni ñuy bëree. Day ñëw ñu taral ko, jàngal ko bëree rek mu dem.
Jiitu leen arène nationale, dàq leen a bëre.
Jiitu la jàkka ja taxul.
Nga ne xamul dara.
Ma ne la jiitu la jàkka ja taxul doon imam laa la wax.
Jiitu la jàkka ja.
Taxul doon imam.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Barki Serigne Saliou.
Dégg naa wax dëgg.
Ñun ay doomu séeréer lañ ne, duñ caaxaan si dara. Billaay wallaay, suñu naree caaxaan rek dañuy rendi xatet. Waaw, na tee rek. Su fekkee su bëggee jël bu rafet na ñëw ñu daan ko jël bu rafet. Su bëggee jël bu ñaaw tamit na ñëw, moom mooy taamu rek bu ko gis gën a neex.
Moom mooy taamu.
Waaw.
Baax na, le 19 soreetul.
Non, le 19 mooy mel tay si man. Instant le 19 moo fa nekk, man bëri naa ba pare. Billaay wallaay, wóor na Yàlla.
Combat bu ñëw ba ngeen ne bëri ngeen.
Moom bëri nañ ba pare, ñun ne yaay ñaan rek. Yow lu ñuy xëy yaay di ñaan ne jàppal ndam li ñëw na, yàgg na. Waaw. Di wax na ñëpp seen xel na dal. Parce que Serigne Saliou ñu koy jëlee indi ko. Ñun fii lañ dëkk buun. Noonu la fa demee nag.
Ah, ñoom nag ñoom dañoo wóolu seen mbër rek, dañoo xam ne kii du caaxaan. Ñoo xam ne kii du caaxaan rek. Gis nga taawul bi bii dama ko fee war a jëlee te yàggul dara. Kon booy duñ ma téye. Lii day deñ léegi, yàggatul dara dara dara, day deñ léegi léegi. Maa la ko wax, xam nga gars yi dañ lay noté fii ak 2 ans si kanam. Man du ma la noté fii ak 2 ans si kanam, fii ak un an tuuti nga dégg ma fi ñuy dégg gars yi. Bu nekkee mën bëre rek fii la fekk baax, fit fii la fekk baax, mën xeex fii la fekk baax. Du su bëggee ñu xeex une heure de temps, bëre 4 heures de temps.
Loolu moom mënul nekk. Da ngeen naan léegi ngeen xeex 5 minutes yu njëkk yi, ma xool fan mooy ci njëkk a bàyyi.
5 minutes.
Ndax loolu.
5 minutes xeeb naa ko si xeex.
Loolu laa ma ji 10 minutes la. 10 minutes la bu temps additionnel amee ñu dem, ngeen dem 3 minutes, muy 13 minutes.
Yooyu noonu yëpp su ma ko tuddalee sax day dalal xelam. Moom na ñëw.
Minutes njëkk yi rek ma xool kan mooy njëkk a bàyyi.
Na ñëw tëdd tëdd bu rafet, ñu yëkkati ko yëkkati bu rafet, longu ko longu bu rafet, mu dem ñibbi.
Loolu say wax la.
Maa ko wax te maa koy def.
Ma bàyyi la nga woote rek, nga woo say mbokk ñi nga bëgg ñu.
Di si woo waa 413 bi, waa Morola, di leen woo bu baax. Di woo waa Déggoo bi, Déggoo bi, yéen làmb yi seen làmb la, dafoo leen jinna jàpp leen. Waa Noble 24, maay Morola ba léegi. Waa 313, Mbul, Emal, Dingu, Goron, ba Daara Alpha, ba Gijoor, ba Lukus, maa leen di woo, làmb yi seen làmb la, seen doom la. Yaa ngi dégg, jidda bi sans loi bi, 406 bi, alo alo bi, ñëpp maa leen di woo, làmb yi seen làmb la. Waa mafia Roch sa pise, mafia jigéen ñi la. Di si jiital nag woore bi, di ko teg sama loxo rakk ji di Ami Saw, muy sama rakk di sama xarit. Yaa ngi dégg, di woo waa Buun, waa Kafe ga, waa mafia gétt ga, sareeti cag-cagi, ku si mel ni ñoom Cuppi, ñoom Baabulaay, ñoom Taali, ñoom Pamor, ñëpp a ngi fa. Nduuta ngi nii, ñoom Papa Kancooli, ñëpp maa leen di woo si làmb yi, ñu ñëw jënd tige yi, ñu dem toog esaat, ma daan gan gi ñu ñibbisi.
Loo yóbbante sa adversaire bala ngaa teg?
Moom moo koy yóbbante mooy na dem entraînement ji rek.
Entraîné ba pare.
Mu ñëw daanu.
Loolu yomb na de.
Moom loolu rek la fi amee saa yi nii ñëw daanu. Maa ngeen gis na ñuy envoyé vocal TikTok di wax seen wax di saaga, ñoom ñoo ko tal.
La yóbbante message TikTok.
Waaye yow ba leen foofu ñuy vocal ay TikTok di wax yu kenn amul, loolu ñoom ñoo ko tal. Man maay nekk si li ma war a nekk te du ma jóge.
Waxuma la xaj bi xanaa daa bëgg a bokk ci
Ci la bokk, xaj bi ci la bokk.
Ci la bokk, ñun si àll bi lañ dëkk.
Tey ñu ko jox mu wax.
Si àll bi lañ dëkk, ñun si àll bi lañ dëkk. Fii am na lépp, ñoom luñ bëgg rek. Waaw.
Ci côté Mbayar loolu la teg.
Kan moom?
Mbayar, waaw.
Ñoom si ñoom la des.
Kër ak kër kay. Kër ak kër, kër ak kër.
Ñoom si ñoom la des. Man ndaama du ma yeb si dara, ndaama du ma yeb si dara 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 dara. Dóor ba mu daanu rek laa xam si moom.
Yàlla baax na, le 19 soreetul.
Waaw, dóor mu dee laa xam si moom. Na moo duma cadre ko yóbbu ko si ba sori sapeur yi. Su ma soree sapeur yi moom, su ma ko dóoree balaa gars yi yegg si mooy loolu. Waaw, moom nag mooy loolu, di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm ba làmb ji, ba bis bi mu ñëw, Yàlla bu ko dara gàllankoor.
Looy wax Amadia, Amadia production nga xam moo taxawal sa combat?
Amadia di ko ne journée bi ñu mu si dugal grand combat bi sax, ñoom dañuy xaar jour bi, maa koy neexal, maay bëre bëre, maay daan daan bi. Moom na xaar gars yi, na xaar waa Buun ak waa Morola, ñëppay ñëw. Ñoo lay nuyu, di la fay, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay yow bu baax, di la masaw nag ah doxee naaj quoi, waaw.
Aja, mi ngi noonu. Tey yaakaar naa ne si ngeen émission bi nga xam ne mooy Tef Junior moom leen dalaloon. Muy waajal nag bés diggante ak moo Yankaaw, nekk journée boo xam ne Amadia production moo ko taxawal. Mu war a nekk le 19 août fee ci arène nationale, nekk journée boo xam ne Laye Brisili moo war a bëree li nga xam ne mooy grand combat bi ak Balañ bu ndaw bu Géejawaay. Nekk journée boo xam ne journée espoir la. Amadia production tamit ñu ngi koy félicité waat, di ko ñaanalaat journée bi, Yàlla na ko suñu borom defal ndam, incha Allahu rabbi. Kon gars yi, ñu ngi leen di tàggu fii ba beneen champion. Jërë ngeen jëf.